Man lu ma gën a yéeme ba gën maa métti mooy Porokhane moo nekk ñaareelu dëkk yoo xam ne moo ci ëpp nit ci département bu Nioro bi, à part Médina Sabakh. Léegi kon ñun, lañ moo ñu mën a tere ñun ñu mën a am ay subventions yoo xam ne tey dina bàyyi ko ci mairie, maanaam tabbi ci ndaw yi? Moo tax Porokhane dafa bekk ci, maanaam commune Porokhane bi dafa bokk ci commune bi gën a màgg ci département bi. Kon il faut que ñu def loolu très attention. Ndaw yi tey amuñu sañ-sañ yi sax diggante Porokhane dem di jégaan ni feneen. Buñ sañoon ñun ñëpp fi lañuy toog. Xëy na nag génn na moom mënta ñàkk, génn wuti di moom loolu mënul ñàkk, mais nekk sa biir dëkk itam di ko fa daanee tamit, loolu yaakaar naa ne loolu avancement la. Voilà, monsieur le maire Adiadio, s'adresse à toi, gën a la góorgóorlu te na nga gëstu njaboot bu sew bi. Njaboot bu sew bu nag weesuut muy jeunesse bi. Man moom li ñuy wax ci suuf, man dinaa ko wax ci kaw. Li ñuy wax ci suuf, man dinaa ko wax ci kaw. Voilà, mooy ko ne financement yi wala jàppale bi wala jàppale jeunesse bi, gisuñ ci lenn loo xam ne am na ci avancement, gisuñ ko. Boo amee it ñu ko am waxuñu ko, wala su amee tamit ñu ko def, defuñu ko ngir la réussite. Kon il faut que ñu wax ko, dafa jot. Porokhane nag benn affaire dafa am, boo waxee rek jeunesse bi ci boppam sax ñoom ñoo lay njëkk a test, ñoo ko njëkk a naan booy bi dafa sob, booy bi dafa métti, booy bi dafa def na, booy bi dafa réew, alors que c'est pas ça. Ñun suñu développement la ñu bëgg. Bu Porokhane développé, ñu la développé. Su Porokhane amee koom-koom, ñu la amal koom-koom. Suñu waajur yi lu ñu mënantu ñun def nañ ko. Ñu ñoo war a am suñu avenir boo xam ne bu ëllëgee ñu téye suñuy waajur, wala ñu téye suñu waajur, téye wàlla suñu njaboot. Mais bu ñu amul koom-koom boobu dañ ko mën. Ñaata personne ngay gis ñu nekk ci ay souffrir depuis l'antiquité, ñuy souffrir parce que leen laa boolewul ci wàllum koom-koom. Léegi nag mbir mi lii la, ñu jeunesse Porokhane ñu ñoo war a am fulla. Ñiy xase ci biir ci suuf di naan booy bi dafa sob, booy bi sobut. Man lu ma intéressé, je crois que moo intéressé, loolu moo war a intéressé ñëpp, mooy koom-koomu Porokhane. Ñiy dawal Jakarta, ñiy dawal sareet, ñiy jaay, ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy jëndkat yi, ñooñu yëpp dañoo war a bokk ci li nga xam ne dañoo war a am ay, maanaam dañoo war a bokk ci financement yi. Ndax kuy jaay bëgg na am avancement, muy sawaan di baawaan. Kuy jënd bëgg naa am lu muy jëndee. Ku dawal Jakarta yi tamit bëgg naa tamit am lu muy réparer Jakartaam wala lu mu avancé ba mënte indi ay ñen. Te man dama ko faral di ko wax, nee naa leen ne gis nga borom bitik yi nii, wala borom société yi nii, wala menuisier métallique yi nii, ñiy suude, surtout ñooñu ñiy suude la ñu war a gën a jàppale. Parce que xamul tax man moom damaa yekk détesté maanaam affaire bureau. Dama ne bureau Sénégal yi ak fépp fu mu mën doon bureau yi leen di wala éliminer wala ñu wàññi leen, ñu wàññi leen, parce que amul benn bureau bi recruter ay nit ngir ñu liggéey ci bureau ba. Entreprise yi ñoo ciy recruter ay nit, menuisier métallique yi, menuisier bois yi, bitikier yi, ñooñu ñaa ñu war a financer ngir ñu mën a recruter ay nit dugal leen ci seeni place, parce que loolu ci koom-koom la bokk. Mais nit nekk ci bureau, taal ventilateur, taal ay climam, chaque fin du mois ñi fay ko plus de kenn xamul, mu jël ko ci këram, loolu lu c'est pas un développement. Léegi ne nag Porokhane moo tax may wax loolu, mais monde kii maanaam Sénégal moo tax may wax loolu, Sénégal moo tax may wax loolu.